Internet Dakar Live, ñu ngi leen di ziar, waaye di am mbégte saa su ne fii ci baatu xol bi, Dakar Live TV. Dal leen ak jàmm ci seen émission Dóor waar. Dóor waar nag, saa su ne ñu dem ci ay ndaw yoo xam ne ci métier bi ñàkk ak ñu xamale leen Sénégalais, waaye ñu gën a yaatal seen liggéey, ndax nag consommé local la ñu wax te réew mi foofu la toll. Tey nag ñu ñëw fi nga xam ne mooy Colobane, fekk ci ab ndaw boo xam ne li muy def ci wàllum ñaw kenn du ko umpale, kenn du ko naatable fii ci Sénégal. Tey ngeen gis loolu musta gis, waaye tey ngeen gis koo xam ne ciseau dafa damm ci loxoom. Xanaa li may def rek, jox PDG mu nuyoo ñi nga xam ne ñooy ami internet Dakar Live. Moom Moussa. Moussa, ziar naa la.
Fofo delloo ziar.
Yaa ngi am jàmm? Baa ma bàyyi la nga nuyoo ak sénégalais yi.
Asalaamaaleykum yéen sénégalais yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen wax baa yéen a ngi jàmm. Tey Dakar Live ñëw seet si woon nag émission Dóor waar la ñuy wax. Ñun nag wax dëgg jeune lañ yoo xam ne gëmuñu dara lu dul liggéey. Lépp li nga xam ne moom liggéey nañ ko pour bëgg sénégalais yi gis ko tey, ku bëgg lu baax rek te lu baax ñor la, incha Allah boo ñëwee M2S Collection di nga ko fa fekk. Kon nag tey moom ñun ak yéen la, amul doyal. Jàkkaarloo leen ak ñun rek, ñu wan leen lu wér masul gis fenn, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Moussa, comme nu nga ko waxee, tey sénégalais yi gis ñu mus a gis si ñaw. Yow yaay borom M2S Collection. Mais balaa ñu dem ci M2S Collection bi, Moussa, mënoon naa xam lan moo la dugal ci wàllu métier ñaw?
Ñaw, dama dem daara ja. Jóge fa 2010, sam papa yóbbu ma, sam patron mu jàngal ma ñaw.
2010 nga commencé ñaw?
Moom laa commencé ñaw. Léegi 2010 bi ma sam papa yóbboo ci sama patron bu ñuy wax Modou Seck, sama papa la encore, moom sama papa ñoo bokk génération. Mu jàngal ma ay taybaas, ay sibu, robu, ay comme genre yooyu noonu quoi, ay grand boobu, comme façon yooyu noonu laa fa jàngoon. Mi ngi nekkoon Touba. Oui, ñu nekk fa ba 2015. 2015 après ci lañ quitté Touba. Sama benn yaay ne ma xam-xam dañ koy yokk. C'est parce que mënoo yem ci benn bërëb rek di jàng ne, parce que booy fàttaliku sëñ bi am na fu muy wax naan xam-xam jar na jàngi ba Siin. Waaw, jar na dem ba Siin. Am fu muy waxee waa tamit yenn saa ni wut xam-xam jar na sol daal weñ di daw ba mu xar. Boo tax léegi ma ne man nag mu mun demee rek naa quitté Touba dem yokkaat xam-xam bi. Booba Kidira nag laa pare woon pour dem Kidira, teeree ji Dakar. Waaw, fi laa teeree, mais Kidira la moo doonoon sama yoon. Waaw, mais dëngu yoon moo ma indi Dakar. Waaw, léegi bi ma ñëwee Dakar tamit encore ñu boole ma ak sama benn grand bu baax, maa ngi koy nuyu au passage, Maguette Ka. Costume africain yi may ñëw tey, moom moo ko def ci man.
Masala mooy yu baax yi.
Mooy yu baax yi, oui, d'accord, moo ko def ci man. Léegi mu jàngal ma, di sonn ci man nag, di ci sonn trop wax dëgg Yàlla, parce que xam-xam dafa metti quoi, pour nga yor ko pare war ko sol nit. Waaw, di nga ci daj lu nekk pour nit ki am ko. Mais ñu nit ñoo xam ne ñoo bëgg ñu góorgóorlu, góorgóorlu, góorgóorlu ba tey Yàlla indi ñu fii daal. Waaw, sonn nañ ci trop nag ci wut buñ ci wut.
Macha Allah, su ma la déggee da nga mbapat.
Waaw, dañu mbapat.
2015 nga ñëw Dakar, commencé nekk ab apprenti, mun naa ko tuddee.
Moom laa woon sax.
Voilà, léegi 2015 bi nga ñëwee Dakar, da nga ñëw tag rek commencé ñëwal nit ñi wala?
Non, dama ñëw tag nekk sama gàll meer Tëngéej. Léegi Maguette ni ma waaw mun na ñëw xëy si, ma ñëw doon apprenti bu bees ab tàq. Dama ñëw réer. Bi ma jóge Touba, pour man kenn dàq ma ñëw.
Ñëw yi bokkul.
Ñëw yi bokkul. Mais bi ma nee tag Dakar ba dugg Colobane rek, maam damaa réer.
Colobane mooy Sénégal.
Mooy Sénégal. Damaa réer, xamatuma fu may taxaw na, parce que li ma gis ci ku moddu góor musuma ko gis fenn. Léegi après ma nekk ci di bësanteeg moom, di góorgóorlu, mu compliqué trop nag, ndax ñu lay jàngalaat dafa metti, surtout nga jàng ba yëg sa bopp. Léegi après affaire bi tar, ma toog 2 jours, 3 jours, ma tëdd bañ a xëy si. Sama yaay woo ma après, ma ñëw ne ko mère waaw da nga def, mu ne ma da ngaa ndekkeegul. Ma ne ko ankay ba maa ngi yow ay 13 heures. Léegi sama yaay yee ma, ma ñëw. Léegi mu jox ma 300 ne ma da ngay xëy. Ma ne ko non, kay mënuñu liggéey ndax dafa compliqué.
Mooy ki la yoroon?
Ki ma yor, ki ma commencé yor 2015 quoi. Léegi mu ne ma noonu di nga dem de, parce que instant yii mënoo fi toog, te parce que boo ko munee sa njariñ lay doon. Waaw, mais mënoo toog ci kër gi moom, da ngay dem liggéey. Ma jël 300 yi daal di ñëw Colobane, ma paas ci boobu maa ngi dugg 48 bi laa dugg, bus 48 bi. Après léegi ma ñëw, bi ma ñëwee ñu nuyu ko noonu, ñu waxtaan, mu ne ma tey da nga naaje de. Ma ne ko damaa biddanti, fekk boobu dama jëlul woon décision xëy, dama bëggoon bàyyi.
Waaw, yaa ngi bëgg a ber sa bopp.
Waaw, boobu arrêté laa bëggoon, affaire dafa metti woon, mu may teg ay conditions yu tar. Waaw, may muñ nag, wax dëgg di muñ. Léegi après sama moo yaay boobu noonu, saa su ma demee ba am lu ma naqare rek, moom laay indiwaat sama kanam. C'est parce que nit da ngay góorgóorlu, soo bëggee ëllëg doon dara da ngay nangoo muñ quoi.
Effectivement.
Waaw, da ngay nangoo muñ, soo muñul rek doo ko doon.
Léegi 2015 nga
Nga doon apprenti di jamono di dem, jamono di dem ba Moussa taxawal place boppam, tuddee ko M2S Collection. M2S Collection boobu gis nañ ne nekk na place boo xam ne fu mu ne nii Ñëpp a ngi koy dégg ci Sénégal. Xam naa balaa ñoo ñëw ci M2S collection bi sax, dañuy waxtaan ci entre 2015. Da nga jug 2015 foofu, après ay années nga ber sa bopp. Si nga ber sa bopp Colobane.
2015 laa ñëw ci fin bi quoi, ci 2 mois yi mujj yi, décembre la, septembre, décembre, n'est-ce pas? Après léegi ma ñëw, mu téye ma di ma jàngal 2015, 16, 17 ba 17, 17, après fin 17 bi la ma ber. Fin 17 bi ma beree, 18 laa beru. 18 bi ma beroo nag, ma téye lu bari Colobane. Téye naa fa lu bari. Waaw, téye naa fa lu bari. Téye ko, téye ko, téye ko ba 18 jeex. 19 ci commencement bi ma commencé di pertaat la ma téye woon. Xam nga am tante bu bees, nit ñi dañ koy soxla.
Nekk xale doo xam comprendre, parce que boobu peut-être xanaa da nga bëri woon ñoo xam ne dañuy ñëw.
Waaw, dañuy ñëw di yóbbu ba pare bëgg la nappaaje quoi.
Ok, mooy gars yi nga xam ne dañuy ñëw jënd sa en gros.
Waaw, jënd sa engrais wala ñu ñëw jox la pièce yu bari, dellu ko ñëw la, duñ la fay prix bu baax. Te ngay ñëw lu kii lu set loo xam ne dafa metti quoi.
Boobu boy nga woon quoi.
Waaw, boobu booy laa woon, xel mi màggagul. Léegi après ñu xam ne tamit métier la rek, garaawul, nañ ci nekk ñoom di naxante.
Waay.
Ñu di ko def, di ko def, di ko def ba 2017, 2018 bi jeex, 2019 bi ma commencé yeewuwaat nag. Xam ne man maa ngi doon nelaw, mais instant yeewu maa ngi yeewuwaat.
Waay, ku daanu bés dina ñëw nga jógaat.
Nga jógaat soo gëmee sa bopp.
Waay. Waay.
Waaw, ma gëm ni li may def nii mun naa ko, te nit ñi ñu ngi may tudd di tudd ñeneen. Kon jàpp naa ne man barki démb laa fi ñëw.
Waaw. Waay.
Kon ginnaaw ñu ngi may tudd di tudd ñeneen rek, man maa war naa sant Yàlla quoi.
Waaw, nekk ndaw effectivement.
Waaw, xam naa ne man maa ngi ci biir ba léegi, génn gu ma ci biir.
Waay.
Ma ne léegi kon garaawul nag, instant naa gën a yokk laxasaay bi. Li ma doon def ba nit ñi doon ma tudd, xaaral ma yokk ko ci 2019 bi.
Ci 2019 bi. Waay.
Ci fin bi may gën di góorgóorlu, di góorgóorlu, di góorgóorlu ba M2S collection bi juddu.
M2, waay.
Ma dem tijji entreprise bi, tuddee ko M2S collection.
Waay.
Mais parce que après, avant loolu, Looloo Couture la dama xooloon sama sant rek ak sama couture quoi, ma gëm sama bopp rek tuddee ko Looloo Couture.
Waay. Nga tuddee ko loolu quoi. Waay.
Tuddee ko Looloo Couture.
Allez.
Léegi bi ma tuddee Looloo Couture, dem ma yàgg ma xam ne Looloo Couture nekkul ci papier, nekkul fenn, amul signature, amul dara.
Waay, après si nga dem. Waay.
Ma ne loolu dama koy arrêté, dem tijji entreprise boo xam ne day légal.
Voilà, ci entreprise boobu noonu nga tuddee ko M2, autant pour moi M2S collection.
Oui.
M2S collection mooy lan, Moussa?
Non, M2S collection de Moussa, sama maam laa ko tuddee.
Du Moussa. Ah, bëgg naa nga leeral Sénégalais, expliquer leen.
Ok, M2S collection maa ngi ko tuddee maam Soxna Sène.
Ok, parce que 2S yi maam soxna la ak seen M bi mooy maam, loolu dafa war a leer
2S yi S bi ak Sène maam, S bi mooy soxna, kii bi beneen S bi mooy Sène bi.
parce que ñu bëree bëri dañuy foog ne sa tur nga ko tuddee, ndeysaan sa maam nga ko tuddee.
Oui, non, sama maam laa ko tuddee. Dama am ci moom cofeel nag.
Ndeysaan.
Wax dëgg, émission bi sax maa ngi ko koy may au passage.
Ndeysaan.
Dama am ci moom cofeel boo xam ne àjjana sax bu ma ko Yàlla joxoon ci sama loxo pour ma jox ko, du ma doyal.
Yàlla dina incha allah.
Du ma doyal, wax dëgg Yàlla, du ma doyal ci moom. Am naa ci yéene ci moom, yéene bu raw jox ko àjjana may ko ko.
Macha allah, macha allah, macha allah.
Wax dëgg, bëgg naa ma fekkee sama njariñ bu baax nag, ndax sama yaay moom la ma jox ba mu juddoo, ci moom laa juddoo ba léegi moom ma taxaw ba léegi, ci ay loxoom laa nekk.
Waaw, loolu rafet na Moussa, macha allah.
Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, moom laa ko tuddee nag. Lépp lu ci mën a xew ci biir M2S collection ba àdduna day tukki, moom mooy borom.
Maam soxna moo koy yor.
Maam soxna mooy borom.
Gis nañ Colobane foofu fi place bi nekk, fi nga xam ne moo nekk ci rond point Colobane, ci côté station Olola bi, nga nekk fi nga xam ne mooy deuxième. Jot nañ fa dem, image yaa ngi noonu boo xam di ko wane sax. Gis nañ ay ndaw nekk fa ñoo xam ne say morom lañ, waaye yaa leen jiite, ndax foo dem am na ay njiit.
Oui.
Ñu gis affaire bi rafet na, yére yi, waaye li ñu gën a gis si yow mooy gis nañ ne costume africain yi nga xam ne moom la xale góor di sol, kenn gënu la ca taxaw. Lu ci mel ni man sax li ma sol nii, gars yi nga xam ne yéenay amee internet Dakar Live, Moussa mii moo ko ñëw, lii tamit moo ko ñëw, te dina am yeneen yoo xam ne dinañ ko wane. Moussa, lan moo nekk secret bi ci mbir mi?
Secret bi dafa doon jàng. Ñu bari ci temps bi ñu ngi def, mais jànguñu, moo tax mënuñu def li ñuy def. Il faut que nga dem jàngi nag ci daara ji.
Dëgg la.
Dem ci daara ji mooy dem ci ki ko jàng, nga tarbiyoo ko, mu jàngal la secret bi, yoon bi.
Tarbiyu quoi.
Ndax dafa am ay secret yu ndaw yu nekk ci biir costume africain. Du damay ñëw dagg sama door rek ñaw ko, yomb na, yomb na trop. Ñëw dagg sama door rek ñaw ko, sol ko, wala nga jox benn waaye mu sol ko, nga dem sa ñaan rafet na, rafet na, yomb na. Mais sol lu tegu toog comme nii dafa jafe.
Waaw.
Il faut que nga dem jàngi, ñu naan la nii lay mel, nii lay def, nii di la xas, di la saaga, di la dóor, di la dàq, ñu lay indiwaat. Nga toog fa ba xam ne li ngay jàng nii njariñ la, soo ko amee dina la jariñ.
Njëriñ la, dina la jëriñ.
Te parce que boo liggéey mun nga ko jàngal ñeneen ak ñeneen.
Ok.
Li may wax ak yow ni 2015 la, yàggul de, mais lu mat 4 personnes jugee na, génnee nañ ci man.
Yàggul moom te yaa leen ber parce que amul bi la bëgg sa bopp, gëm li ngay def, ñooñu tamit gis loolu si yow, inspiré wu mën a libérer seen bopp dem ber.
Waaw. D'accord, il faut que nga ñëw bëgg ñu wax la condition yi ni muy demee, nga nangu ñu jàngal la comme niñ ko jàngee woon.
Parce que lu ñuy jàng la, du loo xam ne da ngay ñëw mën a ñaw rek ñaw ko, mais parce que boobu ba léegi maa nga may embauchement yoo xam ne du ma yàgg ak ñoom.
Macha Allah, ci loolu sax gis nañ ay yëre yu bëri bëri. Moussa, foog naa ne yii si la bokk ah.
Waaw, yooyu ci la bokk, waaw.
Yii yëpp yaa ko ay modèle la.
Yëpp maa ko ñëw.
Africain comme costume africain nag mu nekk loo xam ne Moussa, yaa ko ñëw.
Yëpp maa ko ñëw.
Man mbir mi li ma ci jaaxal mooy set gi. Won ko caméraman bi boo xam ne xool ko yëkkati ko.
Cameraman moo ngi nii.
Lii nan nga def ba ñëw lii loxo moo def fil bouton yi wala machine la wala lii ba dafa set?
Non, fil bi doon loxo lañ koy defaree, mais daa mel ne machine 217 lañ koy defaree.
Mooy bu nekk foofu ñu
Mooy nekk ci place bi ngeen fekk foofu, ci lañ koy ñëwee ba mu rafet.
Mais Moussa, yow ñaw bi, c'est que man li ma ci gën a neex mooy gisoo fu ay fil di génn ay.
Non, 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 non.
Yooyu dafa xew yi.
Moo tax ma ne la lépp.
Ñoom yoo xam ne tailleur yi nga xam ne ñooy ñaw war nañ bàyyi xel fii daal. Mbir mi set na, rafet na.
Waaw, gisoo bii dañ ci def bouton. Bouton lañ ci braquette simple la, ñu def ci bouton.
Ndeysaan.
Présigal la quoi, tissu bi.
Waay waay.
Waaw, présigal la, présigal la. Ñu def ci kii fil bouton.
Te xam naa lu waaye am tamit solo.
Waaw, lu waaye am solo, lu waaye am solo. Ñun daara ja lañ dëkk, lu waaye am solo. Gisoo lii braquette la, góor moo ko moom, loxo lañ ko travaillé, travaillé à la main. Yaa ngi dégg, loxo lañ ko defaree.
Ay Yàlla ñu sàkk waaye Moussa, yow li nga def rafet na de. Xam nga gars yi, xam ngeen tamit fii Dakar Live, fii la lépp di leere, fii la lépp di jaaree. Dóor waar, gis ngeen.
Lii robe grande dame la.
Waaw, grande dame.
Waaw, grande dame yi ñoo moom lii, gis nga. Grande dame yi ñoo moom lii.
Am soxna.
Ceinture bi fii lay nekk.
Ndeysaan.
Bande bi fii lay nekk. Ceinture la, waaw. Moo nekk nii boo Xale bu jigéen bi mu soloon sànq nii, voilà, waaw, bi mu soloon sànq nii.
Xale bu jigéen bi.
Dafa am yu ndaw ak yu mag.
Ok, ay mbir yaa ngi noonu, kii mooy Moussa borom MDS collection.
Même bii tamit encore robe la.
Bii la la jigéen.
Bii robe la, jigéen la. Waaw, baat bi dañ ko def baatu grand bonnet pour grande dame yi la rek, ñi nga xam ne dañuy toog seen kër pour, waaw.
Moussa daal man daal.
Affaire daal moo ngi noonu, des na yeneen ak yeneen nag, yëpp ngi ci biir, waaw.
Du doy, lu baax
du doy. Bii góor la aussi. Bii xam naa ne moom bookar laa koy utal sama caméraman bi quoi.
Waaw, dañ ko def braquette, travaillé ko à la main, laal ko, gisoo.
Mais bii c'est très joli parce que bii naturellement boo xoolee da ngay xam ne lii mbiru Afrique la te africain ñoo ko bëgg. Waaye jigéen a koy sol.
Jigéen moo koy sol. Boo xoolee ci biir forêt sax xale bu jigéen sol tubéy moo nekk noonu.
Waa Dakar Live.
Ami internet yi, xool leen bu baax. Ku ko mun ak ku koy jéem bokkul. Seen Dóor waar nag tey Moussa lañ dalal, borom Colobane. Moom mooy borom Colobane, centre commercial bi si rond point station bi rek. Boo ñëwee foofu ci Olala bi, première, deuxième, nga laajte Moussa wala laajte borom MDS collection. Boo fa demee wallaahi dootoo rëccati lu fa demee. Di nga dem demaat demaat.
Incha Allah, incha Allah.
Di xoolal li ma sol. Ali Baba commanda ku ko mun ak ku koy jéem bokkul. Moussa raw la gars yi. Moussa, macha Allah, gis nañ ñaw yi rafet na, tegu na ci temps, parce que tamit gis nañ ne liggéey bi mën nga ko, te yaa ngi ciy def lu am solo, mais est-ce que yaa ngi ciy gis sa bopp?
Non, pas gis suñu bopp ni ñu ci war a gisee suñu bopp nag. Gisuñu suñu bopp ni ñu ci war a gisee suñu bopp, te métier dafa metti. Dem jàng ko benn 7 ans wala 8 ans, daj ci lu nekk, ñu lay dàq, ñu lay indiwaat, ñu lay xas, di la saaga, waaw, di la maltraité pour bëgg la sol xam-xam bi rek, nga yaakaar kooku daf la bañ, fekk bañu la, dafa bëgg ëllëg nga am loo doon ci réew mi, parce que nee nañ réew ndaw moo koy yor.
Moo koy yor.
Kon tamit nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy liggéeyloo, bu ñëwee waruñu néewal doole. Waaw, yenn prix yi tamit baaxul.
Waaw, loolu tamit.
Baax bëri Sénégal mooy benn pako day toog fële ñëw ànd ak boo ko dajale benn 1 million, ñëw ci Moussa, lu mu waroon a jëndee 5 millions mu jëndee ko ci Moussa 1 million, dem jaaywaat ko 10 millions. Te yow yaa indi xam-xam bi, yaa ñëw won ko, moom jaay rek la ci am, ubbi boutique am. Te dégg naa ci, for naa ci wewu bëy sax laay wax, am na ñu bëri fii ci Sénégal ay borom boutique, ci yow la ñuy jëndee di jaayaat.
Waaw, loolu am na, am na, am na, am na ñu bari yoo xam mën nañ tudd tur, mais duñ tudd tur. Duñ tudd tur, mais bari na ñoo xam ne ñu ngi ñuy liggéeyloo di dem di jaayiwaat. Waaw, wërsëg la nag, ñun dañuy bëgg loolu sax, mais prix bi rek mooy problème bi. Waaw, dañuy bëgg ñun ñëpp ñu gis ci suñu bopp, parce que tey ñun duñ ko soxoree kenn, ndax ñun dañ ci am, dañoo bëgg ñoom ñu am ci. Waaw, dëgg la, ñoom dañoo jàng école ba yor seeni diplôme ñëw wéer ko, ndax Sénégal dafa metti. Mais bi ñëwee bokk ak ñun métier mi, ñun dañ ko nangu ànd ci ak ñoom. Wax gars yi ñu ngi ci suuf, na gën a yaatu daal, gars yi gis ci seen bopp ni réew mi metti na, mais gars yi ñu ngi ci ruq yi di def lu jéggi dayoo, lu doy waar. Kon nag dugg leen ci ruq yi rek di ngeen gis gars yi, gars yaa ngi ci biir. Waaw, dugg leen ci ruq yi rek di ngeen gis gars yi. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ni waa Dakar Live ñu ngi leen ñaanal ñu dem ba am ay télé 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 ci kàttanu Yàlla. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def ba ñoom ñu doon wax naan dañoo yéex dugg ci métier mi. Waaw, ni parce que lii ñuy def tamit dafa yéeme quoi. Fekk ndaw bu mel ni Moussa Lo Amul benn njariñ nga bëgg ko wane pour ñëpp gis ko. Xam nga loolu tamit dafa doy waar.
Dimbalante ak dimbal as ndimbal dafa baax ci réew, parce que kenn xamul kan mooy dooni ëllëg. Diw bi ngay foogoon.
Waaw.
Seen émission Dóor waar la woon fii ci Baatu Xol bi, Dakar Live TV. Saa su ne rek ñu indi leen loo xam ne lu bees lay doon, waaye ngeen gën a bëgg. Tey nag ñu àndaloon si ab ndaw boo xam ne bu mu commencé ñaw yàggul, 2015, léegi ñu ngi ci 2021, mu nekk foofee ca Colobane. Gis ngeen image yi, lépp loo xam ne ci yére bu rafet la ci jigéen ak góor, moom moo koy def. Ba tax na yéen foofu laa leen ñuy conseillé ngeen dem wala ngeen contacter ci numéro bi. Waaye yéen ñi nga xam ne aussi da ngeen bëgg a fësal seen njaay wala lépp lu ngeen bëgg a fësal rek, contacter leen équipe bu Dakar Live TV. Numéro yaa ngi noonu, ñu ñëw ànd ak suñu caméraman fësal lépp. Ci waxukaay bi nag Papa Ndéna Ndiaye la woon, di gën remercier équipe technique bi yëpp, Bokar, waaye di remercier aussi Fatou mi nga xam ne moo ñu maquillé ba tey ku ma gis foog ne ab tubaab laa, te fekk yoo ab noir laa, waaye noir nag fier. Maa ngi bëggee ñëpp, di leen sant, di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci Dakar Live, Baatu Xol bi.